Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko sa gaay yooyu de gëm la. Suñ dikkee nag leen yaatal bu baax a baax. Wa iza jaaka bu la dikkalee alladina ñi nga xam ne yu'minuuna danañu gëm bi ayatina suñuy aaya, gaa yooyu gëm la. Comme ku mel ni Bilal, ku mel ni Suhaybu, ku mel ni Hammaara, ku mel ni Hammaar, ñooñ buñ dikkee fa qul ne leen salaamun aleykum. Wax leen loolu, wax leen loolu, salaamun aleykum, wax leen loolu. Xam nga amoon na yow la. Kataba dogal na mooy warlu na de. Rabbukum seen borom. Ala nafsi ci yër waral boppam. Kataba dogal na rabbukum seen borom. Ala nafsi waral boppam. Arrahmata yërmande. Yàlla de warlul na leen yërmandeem de. Warlul na leen yërmandeem de. Moom dara waru ko. Waaye bu dëlee nag moom day matal. Su matalu doon it du ko tee doon kërim sax. Waaye nag moom bu dëlee day matal. Warlu na ko de. Lim de dëxal bu ñuy matal moo tax mu mel ni lu ñu warlu. Kataba dogal na rabbukum seen borom ala nafsi ci boppam arrahmata yërmande. Du innahu la ñuy jàng de. Ah, moom annahu kon badal la ci kii, maanaam badal la ci rahma bi. Ci rahma bi. Bu dee innahu dafa tàmbali wax ne annahu naka luy mbir. Yërmande ji mooy luy mbir. Mooy man amila ku jëf na mu minkum ci yéen soo an ñaawteef bi jahalatin ci réer. Yéen ku ci def lu haay fekk xamu doon ne lu haay la ca bam koy def, wala ku ci def lu haay fekk xam-xamam la jëriñoo wut mel ni jaahil. Summa taaba topp mu tuub min baadi ci gannaaw defam lu ñaaw loola, wa aslaha te mu xéwénal jëfam, fa innahu naka borom bi dey xafoorun jéggala kon kooku la de, rahimun ku ko yërëm la de. Yéen daal ku ci rëcc rëcc dal bu tuubee dabaatal ko it yàlla dana ko jéggal, dana ko yërëm. Sa gaay yi buñ dikkee bégalee leen loolu, bégalee leen loolu. Mu ne wa kadalika fasale gii, fasale gii nu fassilu la ñuy fasale al ayaati alquran. Nii daal la ñuy fasale ay alquran yi pour na dëgg feeñ rek, pour na dëgg feeñ. Wa kadalika fasale gii nu fassilu la ñuy fasale al ayaati ay alquran yi. Niñ la joxee lii noonu la alquran de dikkee, ndég na dëgg feeñ. Wali tastabiina ak ngir na bir sabilal mujrimin yooni way jeng yi. Buñ ko ëndee nii yoonu dëgg dana leer, bu ko defee ñi man koo topp. Yoonu ñi jeng dana leer, ñi man koo moy. Loolu la de. Gaa yi dañ koo waxoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko yow daal li nga nekk wóorul, bàyyi gi nga bàyyi suñu diinay maam ak suñuy haada yëpp, xaw sa yoonu bopp, mane wala kenn. Boo ñu fekk se woon ci suñu haaday maam yi dañ man di jubóog yow, man di dimbalanteeg yow. Mu ne muy wax lim leen a tontu ci loolu, ne li ngeen maawoo yàlla moo ko xaaye, te nag jaralu leen ma nag ñàkk yàlla de. Xul wax leen ne inni naka man nuhiitu tereef na ma ana buda ba ma jaamuwaat alladina ñi nga xam ne tad'uuna yéen a ngi leen di jaamu min dooni laay bàyyi sama borom. Seen xërëm yii ngeen di jaamu du yàlla, man dañ ma xaaye jaamu ko de. Xul wax leen ne laa attabi'u den may topp ahwaakum seeni bànneex yéen de jaamu xërëm ndég bëgg lu leen neex. Loolu man du ma ko def. Man yàlla jaral na ma wàcc li ma neex, naka lay toppee lu neex keneen da wàcc yàlla? Du ma ko def. Waaw, man topp mu sama bànneexu bakkan, na may toppee bànneexu bakkanam keneen? Loolu mooy la, loolu du ma ko def, loolu du ma ko def. Qul ne laa attabi'u man du ma topp ahwaakum seeni bànneex. Xad dalaltu réer naa isan ca boobu su ma ko defee moo di man sanku naa perda naa. Wa ma ana te den man minal muhtadin de bokk ci ma bokk ci way gindeeku yi. Kon ba man dootuma xam ak gindeeku, damay réer mër. Bëgg lu leen neex bu ma tax a bàyyi li ma yàlla sant, kon man damay perte ba faw, damay réer mër, duma mos a gindeeku. Loolu nag dugguma ci. Qul wax leen ne Inni naka man. Ala bayyinatin maa ngi ci leeral. Wala ala bayyinatin maa ngi ci lay wu leer naññ. Min rabbi bu tukkee ci sama borom. Li ma leen andil nii. Ci sama borom la baxoo. Muy te lay wu leer naññ la. Wa kasabtum te weddi ngeen bihi ci sama borom. Te borom bi ngeen weddi. Wala wa kasabtum weddi ngeen bihi ci li ma leen andil muy alquran. Moom ngeen weddi. Bu ñu waxee nga naan mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Itina bi ma ta'iduna. Ñu ngi lay wax loolu. Mbugal mi ngay wax na ñëw na ñëw. Wax leen ne li ma leen andil leer na. Weddi ngeen ko. Maa hindi nekkut fi man nag. Maa tastajiloon li ngeen a yàkkamti. Bii ci moom. Mbugal mi ngeen a wane ne fa ngeen ko yàkkamti. Naan na ñëw na ñëw. Du man maa ko amee de. Duut man maa ko amee. Inil hukmu déet xatte. Illa lillah ndar de ñaal yàlla. Mbiram dogal yàlla ko xamee. Yàlla bu dogalee mbugal mi dana am. Waxtu wam ko xàpp buñ ci àggee. Ku ko yàkkamti woon ak ku ko yàkkamti wul yëpp. Gannaaw fekk na la fi da nga ko gis. Fi xàggut foofa nag. Ku koy laaj lu tax mu ñëw. Moom borom bi yaqussu, ñun loolu la ñuy jàng de. Dafa am ñuy jàng yaqdi yi. Yaqussu dana jàngat moom borom bi. Alxaqa dëgg. Dafay wane xam-xam yu leer yu xam ne dëgg la. Woowa tamam yàlla. Xayrul fasilin. Moo gën ci way xatte yi. Te mboolem xattekat yi moo ci gën. Nu mu taralee rek noonu la gënee. Mbugal moomu ngeen de lay. Buñ xàggee fa mu gënee. Danañ ko andi. Ñi ca war a xala ko. Ñëpp dañ ci xala ko. Xul wax leen ne. Wax leen ne. Law anna hindi su nekkoon fi man. Maa li nga xam ne tastanjiloona. Da ngeen yàkkamti bihi ci moom. Mbugeel mu ngeen yàkkamti naan na ñëw na ñëw. Su ma ko yore woon. Ah, la qudiya kon dogaleef alamru mbir mi bayni sama diggante. Wa baynakum ak seen diggante, kon këpp naa leen ngeen noppal ma. Waaw. Su ma ko yore woon. Kon këpp naa leen ngeen noppal ma de. Waaw, loolu la bëgg wax rek. Mbugal mu ngeen may laaj su ma ko yore woon. Këpp naa leen ko ngeen noppal ma. Loolu la bëgg wax rek, dégg loolu la bëgg wax rek. Waaw, waxee noonu la de. Konoon daal këpp naa leen ngeen noppal ma. Waaw, loolu la bëgg wax rek. Law anna hindi su fekkoon dafa nekk fi man. Maa li nga xam ne tastanjiloona. Da ngeen yàkkamti bihi ci moom. La qudiya konoon dogalee alamru mbir mi. Bayni sama diggante. Wa baynakum ak seen diggante. Konoon mbir mi lijjante ku ne bu yàgg. Dama leen koy këpp rek ngeen noppal ma. Waaye yàlla ko xam ne heure bu ko neex la koy indi. Gis nga ko baax a baax. Wallahu yàlla. Alamu aji xam la bikum, yàlla xam na leen, yéen a ngi laaj mbugal mi. Foofu damir moo fi dëkkoon. Waaye comme rek ñoom seen melaw bon wi de zulmu nag. Moo waral rek ñiy doxal li ñuy doxal. Moo tax jël si zahir bi ne. Wallahu yàlla alam aji xam la. Bi zalimina way tooñ yi. Képp kuy tooñ xam na say tooñ. Xam na fu mu lay muñee. Wa indahu nekk na fa suma borom. Mafatihul xaybi, màngasiini xaybu yi. Dégg nga? Màngasiini xaybu yi yàlla mooy ki ko xame. Mafatih, mafatih bu amul yaa. Jamoo maftax la. Maftax mooy fu ñuy hubbi. Kon nag magasin moom la ñuy ubbi. Waaw. Dégg nga? Mafatih bu amul yaa jamoo maftax la. Maftax mooy fu ñuy hubbi. Loolu mooy magasin. Dégg nga baax a baax. Su fekkoon dafa am yaa ñu ne mafatih. Kon jamooy miftaax la. Mooy hubbeekaay, mooy caabi. Dégg nga bu baax bi amul yaa. Am na itam ñu ne nag miftax dañ ko wax. Jublu ci caabi miftax. Man nañ ko jamoole mafatih. Kon itam man nga naan daal am dégg ci yàlla. Yàlla moo lay tànn nga def ko rek. Mën naa am loolu la. Mafatihul xaybi. Waa ji dafa wax mu ne. Mooy juróom yi ñuy jàng. Ci cat Luqmaan. Inna Allaha indahu ilmu saahati. Wa yunazzilul xaysa. Wa ya'lamu ma fil arhami. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mooy juróom yi ñuy jàng ci Maraqi Su'ud. Mu ne zannu la ci jaam mën a am. Waaye mënuñ ci am yaqiin. Bu ñuy jàng Maraqi Su'ud dañ ko cay jàng. Mu ne wa zannu yaxtassu bi xamsil xaybi. Dafa am ñu ne yooyu le la. Xam nañu ko firee yeneen itam nag.
Waaye juróom yooyu ñuy jàng ci Maraqi Su'ud, mu ne mënuñ ci am lu mooy foog. Am ñu ne mooy mafatihul xaybi. Daga na am na wasan yaxtasu bi xamsil xaybi. Ba mu àgg foofu ci Maraqi Su'ud. Waxen dëwoo nekk na fa suma borom. Mafatihul xaybi, magasin xaybu yi. Laa yaxlamuha, du xam magasin yooyu. Illa huwa, ndare moom. Moom rek moo koy xam. Keneen mënu koo xam. Dëgg la, wane mandarga nga foog nag. Mën naa nekk. Waaye xam-xam bu ñuy dogu bu dul jaas moom, comme kenn amu ko ci. Wa ya'lamu, dana xam moom borom bi. Maa lépp lu xam ne. Fil barri, nekk na ci jéeri ji. Lépp lu nekk ci xàll yi. Borom bi xam na ko de. Wal baxri, ak géej gi. Lépp lu nekk ci géej gi, moom borom bi xam na ko de. Waaw, koo suuf si lépp lu cee dund. Lu xam xel la ak lu xamul xel la. Yàlla xam na ko. Géej gi lépp lu ci nekk, loola Yàlla xam na ko. Wa ma tasqutu, duy rot. Min waraqatin, benn xob. Illa ya'lamuha, dara boo xam na mu ko. Xamul wenn xob wuy rot lu dul ne rek xam na xob woowa. Ndaxam bi rotut it xam na ko. Bi rotut war a yàgg fa mu nekk xam na ko. Bi rotut tey waaj a rot it xam na ko. Xam na lépp rek. Wala habatin, du caa gen pepp. Fi zulumatil ardi, ci lëndëmi suuf yi. Pepp buñ dugal ci biir suuf. Fa mu nekk lum ruq-ruq. Pepp ba lum sew-sew. Yàlla xam ne pepp ba. Ak duggam fa dugg. Ak lay juddoo ca dugg ga. Yépp xam na ko. Ndax dana sax def gàncax wala du sax. Bu doyee gàncax ndax dana ñor wala du ñor. Bu ñoree ndax dana sakkan wala du sakkan. Bu sakkanee bu sakkanut, ndax borom dana ko jëriñoo. Ku ko def dana ko jëriñoo wala keneen na koy jëriñoo. Loolu kenn xamu ko. Moo xam, dégg nga. Wala ratbin, déet aji tooy. Wala du caageen aji tooy. Mooy loo xam ne day baaxoo di sax di def gàncax. Wala yabisin, du caageen aji wow. Lu xam ne baaxoo di sax di def gàncax. Lu mën a doon. Déet moom illa fi kitaabin. Ndare boo nekk na ci téere. Mubiin, bu daaji bir. Lépp rek mu ngi dencee ci Allahul mahfuuz. Ba taxawul. Dafa taxaw. Mbaa soriwul?
Déedéet, moo dugal.
Waaw, bu ngeen dugal ko. Illa fi kitaabin, ndare boo nekk na ci téere. Mubiinin, bu daaji bir. Wa huwa, moom borom bi. Alladi, mooy ki nga xam ne yatawafaakum, dana mu leen nelawal. Bi layli, ci guddi. Mooy ki nga xam ne bu guddi jotee, dafay rocci seen yëg. Su ko defee ngeen di nelaw. Nelaw lañ tuddee tawaffi. Ndax bokkam dee la rek. Dégg nga? Moom alladi mooy ki nga xam ne. Yatawafaakum, dana mu leen nelawal. Bi layli, ci guddi. Bu guddi jotee, mooy dindi seen yëg. Ci bu ngeen a nelaw. Du ngeen dégg dara. Du ngeen gis dara. Du ngeen xam fu ngeen nekk. Wa ya'lamu, te dana xam. Maa jaraxtum, li ngeen a fàggu. Bin nahaari, ci bëccëg. Bu bëccëgee, moo leen di jox kàttan. Da leen xenale fi ngeen a xenu. Bëggloo leen li ngeen a wut. Lu ci waaye wut. Ak yëngatu bu mën a nekk. Moom Yàlla xam na ko. Summa, topp nag. Yab'asukum, dana leen buurloo. Moom borom bi. Fiihi, ci bëccëg. Bu bëccëg jotee, moo leen nelawaloon ci guddi. Moo leen delloo ci yëg bi ngeen jogaat. Ci guddi moo leen nelawaloon. Bu bët setee moo leen delloo yëg bi ngeen jogaat. Loolu mooy wax bi rek. Li yuqdaa, ngir na dogalee, ngir na jeexalee. Ajalun, dig, musamman, bari bu ñu tudd. Nii la leen tëxee. Kenn ku ne nii lay dundee. Fekk àggul ci digam. Soo àggee ci digam nag, ñu ne fanam jeex na nag, ñu dog koo faat faat ak rey. Nii de la leen di defale. Mooy def bu guddee, mu nelawal leen, dindi seeni yëg. Bu bët setee, mu delloo leen yëg gi. Ngeen mel ni ku dee woon dekki. Noonu ngeen a nekkee. Ba kum ci mën a do. Fekk fanam jeexul. Loolu la, bu fanam jeexee mu door fee jógee. Summa ilayhi. Topp jëm na ci moom. Marji'ukum, seen ak dellu. Bu ko defee bu ëllëgee, mu dekkal leen. Ku ci dee bu ñu àggee yawmal qiyaama, ñu dekkal ko. Summa yunabbi'ukum. Topp mu xamal leen. Bima kuntum, li ngeen nekkoon.
Taamaloona di ko jëf. Moom daal mooy def bu guddi jotee, mu tàggale leen ak seeni yëg. Bu bët setee, mu delloo leen yëg gi. Ngeen war cee xamee ne dee dekki mën naa xam. Nii ngeen di dundee. Muy lu leen di war di leen fàttali àllaaxira waxtu wu nekk. Ku ci fanam jeex nag, mu doog a dee dee ak dëgg-dëggal gi. Ku ci dee hin nag, bu ñu àggee fa mu war a dekkee, dañ ko dekkal de. Mu dajeeg Yàlla. Wa huwa moom Yàlla, alqaahiru moo de aji not. Fawqa ibaadihi ci kaw jaamam ñi. Fawqiya bi duut affaire barab. Maanaam dogalam ak noteelam mooy dox ci kaw jaam bu mu mën a dox. Amul benn jaam boo xam ne mën nay fittar ne ku dara ci dogalu Yàlla. Munul nekk. Wa yursilu, dana hebal moom Yàlla, alaykum ci yéen, xafadatan ay malaaka yu leen di wattu, da takk seeni jëf. Mu leen boole ay malaaka yu leen topp. Lépp lu ngeen def, mu bind ko. Loola loo dagan la, loola lu haraam la, loola luñ sib la. Li nga xam ne binduñ ci bàkkaat, binduñ ci tiyaabo, ku ñu wax ne ñu ngi la koy bindal, kon naka la ñoo bind bàkkaat? Kon naka la ñoo bind tiyaabo? Waaw. Xam nga lu dagan binduñ ci bàkkaat, binduñ ci tiyaabo. Loo xam ne binduñ ci bàkkaat, binduñ ci tiyaabo, ku ñu wax ne ñu ngi la topp di ko bind, kon naka la ñoo bind, naka kon la ñuy war a bind bàkkaat? Naka kon la ñuy war a bind tiyaabo? Te loo bu baax a baax. Su ko defee ñaar ñooñu, kii bind hasanaat yi, ndegen sagoom xalimbaam du teggeeku. Taxawaayu ku lay xiir ci góorgóorlu, moom lay taxaw. Kii bind sayyi'aat yi, ndegen sagoom loxo xalimbaam du bind dara. Taxawaayu ku lay jàjji, moom lay taxaw, moom lay taxaw. Su ko defee nag kii bind hasanaat yi moo seefe kii bind sayyi'aat yi. Nit ki su defee lu baax rek, kii bind lu yiw li da koy bind, xamul tàggu kenn. Su defee lu dul noonu nag, kii bind lu dul noonu du ko bind te tàgguwut ki mu àndat. Su ko tàggoo nag, dana ko muñ loo ab diit. Su fekkee waa ji def na fi lu baax, mu jël 10 yi waroon a fayee waa ji ci lu baaxam lii, jël ca benn, faree ko lu bon li, bindal ko juróom-ñeenti tiyaabo yi. Mu yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin. Fañ waroon a bind sayyi'a, ñu bind fa hasana. Waaye nekkul ne sayyi'a mooy jàll bi ku nekk hasana, loolu mëntu nekk, loolu du ko dox. Su fekkee tuub na it ñu baal ko ko rek. Suñ toogee nag diir bi yàgg nag, diir bi ko war a muñal te loolu amul, ñu doog koo bind. Xam nga lu doy waar la daal. Gis nga ko bu baax. Hatta iza jaa, bu dikkalee nag, ahadakum, kenn ci yéen, al mawtu, sababu dee wala dee, tawaffatu, faat ko, rusuluna, suñ malaaka yi ñu wakkil loolu. Ku ciy dund ba fanam jeex nag, malaaka yi ñu wakkil ne nañ jël ruuxuy jaam ñi, danañ ko dikkal jël ruuxam. Muy Asraayil ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Woom ñoom malaaka yooyu nag, la yufarrituuna, du ñu sàggan ci jël ruuxu yi nag. Ñoom nag képp kuñ leen wax dem leen jëli ko, dañ ko jëli de. Ak fu mu mën a nekk nag, ak lu mu sori sori, fu mu mën a nekk rek dañ ko jëli. Summa ruddoo, topp delloo faat leen, ilallahi, jëm ci Yàlla, mawlaahum, kii seen borom, alxaqi bu daa ji sax. Gannaaw dee googu dekki moo ciy topp. Buñ dekkee dañ leen delloo ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi nga xam ne ku mandum saxal. Borom bi ne alaa ma ne lahoo ñeexal na Yàlla moomu alhukmu, xatte bii wéy. Yàlla moomu nag moo am xatte boo xam ne kenn du ko tebat de. Kum xas ba xatteel texe, ku koy taxa texe hadi du am de. Waaye kum xas ba xatteel texe hadi, kuy fanq xatte bi Yàlla ci moom du am de. Woo moom Yàlla asraul xaasibiina, moo gën a gaaw ci way xisaab yi. Te ku gaaw a gaaw ci xisaab la. Mbiru bis penc, dit bu gàtt lañ koy xisaab. Gis nga yi yéexal xisaab, mucc na ca. Xisaab fa nga koy bëgg a def, jumtukaay ba ngay dimbale ko sori la. Wala xisaab fa nga koy bëgg a def, xaayida yi nga war a liggéeyee, yooyu xaaju settantal. Borom bi ne lépp a teew ci xam-xam rek. Loolu moo tax mu luy yéex. Ba tey rek muy wax rek ak musrikoona yi ci yi nga xam ne dëgg-dëgg daal waroon nañ cee mën a dégg waadu.
Qul waxal waa Makka yi ne leen. Man ana kan? Yunajjikum moo leen di musal. Min zulumatil barri. Ci lëndëmi jéeri ji. Wal baxri ak lëndëmi géej gi. Su ngeen a tukki. Jafe-jafe feeñ ci yoon. Moo xam ci yoonu suuf ngeen nekk. Moo xam ci yoonu ndox ngeen nekk. Ba ngeen tiit lool ndég jafe-jafe ba. Ana kan ngeen yaakaar ne moo leen a musal? Xam ne tad'uunahu da ngeen ko xoo. Tadarruan ci toroxlu mooy feeñal. Wa xufyatan ak nëbbu. Xam ne bu ngeen di ñaan walla. Kooku ngeen di ñaan mu wallu leen. Buy ñaan gu ñoo xiiral. Ak bu ñooy ndànkeel yëpp. Yéen a ngi ci yoon. Jaaxle feeñ na ci yoon ba. Yoonu suuf la. Yoonu ndox la. Ana kenn kan bu jaaxle amee. Kan ngeen yaakaar ne moo leen a muñal? Ku ngeen di ñaan. Banaan ko la inan jaytana. Wallahi boo ñu musalee. Min haadihi ci lëndëm yii. Ci tattat yii. Dana ku nan na danañu nekk. Min sakirin de bokk ci way sant yi. Ana kan mooy koo xam ne. Su ngeen nekkee ci jafe-jafe. Ci yoon ngeen nekk. Mu yoonu suuf wala yoonu ndox. Tiitaa ngi dikk. Moom ngeen yuuxu wallu. Wan ko ne ko boo ñu musalee. Dañ sant. Nekk ci li la neex. Kan moo leen di musalee noonu? Laaj leen ko. Buñ ko tontuwul, tontu leen. Xul ne leen allahu yàlla yunjiikum. Moo leen di musal. Min haa ci lëndëm yooyu. Ci tattat yooyu. Wa min kulli karbin. Ak ci bépp njàqare. Ki leen di musal. Bu ngeen ko nanguwut a wax yàlla la. Bu ngeen ko nanguwut a wax yàlla la. Summa antum topp yéen. Tusrikuuna yéen a ngi koy bokkaaleeg dara. Yàlla mi nga xam ne su ngeen jàqee. Xam ngeen ne mooy sësukaay bi. Ngeen di jël leneen loo xam ne. Du jëriñ du lor. Da ko boole yàlla ci xeele jaamu. Xam nga ne jaaduwut de. Xam nga ne jaaduwut de. Ba tey mu ne xul wax leen ne. Ñoom musrikoone yi wax leen ne. Huwa moom yàlla. Alqaadiru moo de aji man. Xalaa yamasa ci bu mu hebalat. Alaykum ci yéen. Xadaaban mbugal. Min fawqikum ci seen kaw. Yàlla bu ko neexoon. Mu wàcc ci asamaan. Loo xam ne fa leen a xalak. Wàcce safara. Mu xalak leen. Wàcce leneen. Mu xalak leen. Gis nga niti Lóot ñi. Nañ leen xalagee woon. Gis nga niti Noox ñi. Lañ leen xalagee woon. Su ko neexoon mu def ko de. Aw min tahti arjulikum. Wala ci ron seeni tànk. Wala mu xalagee leen ci suuf si. Gis nga Qaaruun nañ ko defoon. Suuf see ko wan noon. Lu ko ci neexoon mu def de. Moom de ñaari yëf la. Aw yalbisakum. Wala mu jaxase leen bopp. Siyahan ngeen di ay xeet. Wala mu def leen ngeen di ay xeet. Ñii seen hawa jëm fii. Ñii seen bànneex jëm fii. Su ko defee ngeen nekk ay wujj nag. De kokkante goro jalante. Su ko neexoon mu def loolu di. Wa yudiqa ak mu mosal. Baadakum lenn ci yéen. Ba sa baadin. Mooy mbugalam lenn ci ñoom mooy xeex. Mu def leen ngeen jubóo di. De corante jaasi. Su ko neexoon mu def loolu di. Su ko neexoon mu def loolu di. Man na ko di. Su ko neexoon mu def ko di. Dina ku baax de. Ñaari mujj yi day. Moom xam naa xam na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw yonent bi ñaari mujj yi de xam na moom. Aw yalbisakum siyahan. Wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'din. Loolu de moom jullit ñi gis nañ ko moom baax a baax. Dégg nga. Te njëkk yi nag xamu ci dara, xanaa yàlla bu mu xam rek. Ñaari mujj yi de gis nañ ko moom. Waaw, ñeent la waaye ñaari mujj yi moom gis nañ ko. Waaw, yu ja ñaari njëkk yi nag xamu ci dara daal. Man yal nañ ci Yàlla musal daal. Dégg nga. Borom bi ne unzur xoolal rek. Kayfa nusarrifu ni ñuy soppatee. Al ayaati mandarga yi tegtale suñ kattan. Laallahum ndax ñoom. Yafqahuuna ñi xam. Seetal rek niñ leen a ñëwee heure bu ne. Leen ay bayinaat. Ndax ñoom ñi xam. Ne liñ nekk baatil la du dara. Unzur xoolal. Kayfa nusarrifu. Ni ñuy soppatee. Al ayaati ayaat yi. Laallahum xamul lahum de.
La'allahum ndax ñoom yafqahuuna ñu xam. Su ko defee alquran mii wala mbugal mii sa bokk yi weddi nañ ko. Waaye dëgg la de. Wa kadaba weddi na. Bihi ci alquran. Wala bihi ci mbugal mi ñoo tëkkoo ñi weddi. Lu ci nekk wax na ko, wax nañ ko. Weddi na. Ñu ko weddi xawmuka sa bokk yi. Sa bokk yi ñoo ko weddi. Woowa te moom nag. Alxaqu dëgg gu wér la de. Alquran mii ñu ngi koy weddi. Mbugal mi leen a tëkkoo ci kufru ñu ngi koy weddi. Lu ci nekk dëgg la. Waaye qul wax leen ne. Lastu deen man. Bi wakiilin may ku ñu wakiil. Aleykum ci yéen. Man dañ ma ne naa leen jotalal. Liñ ma yónni. Waaye waxuñ ma ne naa leen teg bët nag. Déedéet. Waxuñ ma ne seen fay dafa ne ci man de. Dégg nga. Li kulli naba in ñaal ne bépp solo. Mustaqarrun saxuwaay. Borom bi lépp lum xamle. Dafa am waxtu wum ko sàkkal. Buñ ci àggee waxtu ba dana xam. Buñ àggee ci waxtum dana xam. Ngeen wane ne yàkkamti ngeen ko. Yéen a ngi koy weddi ndég gisagu leen ko. Du tax mu dikk te àgguñ ci waxtum. Bu dikkee ci waxtum, bu ñu àggee ci waxtum nag, dana dikk. Wa sawfa taalamuun. Xese ngeen a xam, da ngeen xam, da ngeen xam. Dinañ ko baax a baax. Ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xuus ci ayatullahi, da ca wax wax joo jagadi. Ñooñ la koy wax ne ko bal de toog ak ñoom. Wa ida raayta boo gisee. Alladina ñi nga xam ne. Yaxuuduuna danañu xuus. Fii ayatina ci suñuy aaya. Ñi nga xam ne dañoo nekk di weddi alquran. Ak di ko yéjji. Ñooñ le boo leen fekkee ñiy wax. Fa arid na nga du moyu anum ci ñoom. Bal toogaaleeg ñoom. Bal toogaaleeg ñoom baaxuñ. Xatta yaxuudu ba ta ñu xuusee. Fi hadisin ci waxtaan. Xayrihi wudul moom. Suñ baxut wax jooja. Wax ci leneen daal. Soo xeboo nga sori leen. Jarul ngay toog ak ñoom. Wuy ma yunsiyannaka. Bu la fàtteloo lii nag. A seytaanu seytaane. Su fekkee nag ñu ngee wax lii. Nga fàtte ndénkaane lii. Fala taq'ud bal fa jékkeeti. Wala bal jékkeeti. Ba'da zikraa ci gannaaw fàttaleku. Mahahum. Mu ne mahal qawmi ànd ak nit ñi. Azalimin ñi dafay tooñ. Su fekkee toog nga ak ñoom. Ñi tàmbali lii. Nga fàtte ndénkaane lii. Saa su ko sa xel dajee. Xabal leen. Jaruñ toogal. Gis nga ko baax a baax. Wa immaa yunsiyannaka bu la fàtte looxee. A seytaanu seytaan. Fala taq'ud bal jékki. Ba'da zikraa ci gannaaw ak fàttaleku. Maal qawmi ànd ak nit ñi. Azalimin ñi dafay xiiw. Azalim ñi dafay tooñ laa de wax. Azalimin ñi dafay tooñ. Ñu bon ñi bul toog ak ñoom. Lii nag bi mu amee nag. Jullit ñi dañoo wax ne. Lii moom xaw na leen a jaaxal. Ndax ñoom dañuy faral di dem ci jàkka ji masjidul haram di jaamu yàlla. Noon yi dafa dem léeg-léeg dëwët. Te noon yi wax yi lañ dëkkee. Te ñoom mënuñoo ñàkk a dem jàkka ja. Loolu moo waral aaya bi ci topp nii topp ci. Mu ne wa maa ala alladina. Warut ñi nga xam ne. Yattaquuna danañu ragal yàlla. Min shay'in dara min hisaabihim. Ci hisaabam ñooñu de xuus. Yow mi nga xam ne sa diina moo la tax a nekk ca jàkka ja. Ña nga xam ne ñoo bindoo loolu. Toog ci pegg kaaba gi di wax seen wax yu bon. Loola ñoom ña koy def ñoom lay seen mbir. Waaw. Wa ma ala alladina. Warul ñi nga xam ne yattaquuna danañu ragal yàlla. Min shay'in dara min hisaabihim ci hisaabu ñooñu de xuus. Ci suñuy aya. Walakin li fi nekk kay. Sikra war na leen waat de, mën nañ leen a waat de. Walakin li fi nekk kay. A sikra mën nañ de leen waat de. Naan le xëpp naa di yenn yi bàyyi leen ko. Laallahum ndax ñoom. Yattaquuna ñi teet tiis. Ñi teet xuus. Ñi teet xuus. Xanaa waat leen rek. Jàjji leen ca. Koo xam ne boo toogee ci mbedd. Al-amru bil ma'ruf nga fay toogee. Ak annahyu bi anil munkari. Ak adab yi nga xam ne toog ci mbedd laaj na ko. Ah, mën nga caa toog. Waaye boo dul kooku moom. Ah, sooy boo nga ne ko muñal rek. Dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko. Adab yi sëriñ bi daan nañu ko wax mu ngi ci Attaajul Jaami'u lil Usul.
Mu ngi ci saraawu Riyaadu Saalihiin wa Dalilul Faalihiin. Fu ci nekk xam na fa. Mooy jamaatu aadaaba man raamal juluusa ala tariqi min qawli xayril xalqi insaana. Dafa wax ne teggiini kuy toog ci pénc. Moom la dajale jëlee ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Afsi salaama. Afsi salaama. Wa ahsin fil kalaami wa sammit haadisan wa salaaman rudda ihsaana. Yaa na ñàkkul lu ma ci fàtte de. Afsi salaama. Fonkal nuyoo. Wa ahsin fil kalaami. Wa sammit haatisan. Wa salaaman rudda ihsaana. Fil himli haawin. Wa masluman axis wa ahen. Wa masluman ahen wa axis. Lahfaana wahdi sabilan ihdi hayraana. Bil horfi mur wanha han nugrin wa kuffa adan. Wa gudda tarfan wa aksir sikra mawlaana. Yaakaar naa yooyu le la. Mu ne penc mi boo ci nekkee, da nga war a fonk nuyoo. Waaw, ku nuyoo daal, nanga ko fay. Koo war a nuyu, nanga ko nuyu. Koo tisooli, ne ko yarhamkallah. Dégg nga? Gis nga ku baax a baax. Te la nga fay wax yëpp, na delloo baax. Te bu nit nuyoo, na nga ko fay fayin bu rafet. Mooy afsi salaama. Wa ahsin fil kalaami. Wa sammit aatisan. Wa salaaman rudda ihsaana. Soo xamee ku yëkkati lu ko ta, nga jóg bokk ca rek, ba mu jóg. Soo xamee kuñ fi tooñ, nga dimbale ko. Balañ ko tooñee moom, saafarahu. Soo xamee ku toll ci ku tawat jaaxle, nga xettali ko. Soo xamee ne xam na ku ñëw de laajte yoon bëgg fu mu dem te xamul, nga dimbale ko mu dem rek. Mooy fil himli haawin. Wa masluman ahen wa axis. Lahfaana wahdi sabilan ihdi hayraana. Yaakaar naa ca la bokk. Ak itam nag nga di santaane loo baax. De xaaye lu bon. Te bu fi lor kenn. Te bul xool loo xaraama xool. Te na nga bëril fàttaliku Yàlla. Dégg nga? Bil horfi mur. Wanha han nugrin wa kuffa adan. Wa gudda tarfan. Wa aksir sikra mawlaana. Buñ ko daan jàng sëriñ mu ne góor gi mu ne, li de ku ko man penc mu la neex ji. Loolu góor gi daa dégg. Bu ko wax dara leen wax loolu dégg. Gis nga ku baax a baax. Moo tax mu ne ñi ragal Yàlla dey, ñooñu definu ñooñu, mën nañ leen a bañ a wàññi dara. Waaye nag nañ leen a waat rek. Ndax mën naa am ñi ba ko. Ñi nga xam ne diina yi fi caaxaan lañ ko def. Moom lay wax ne bàyyee ma ak ñooñu rek. Wadar na nga bàyyi. Alladina ñi nga xam ne. Ittaxadoo jàpp nañ diinahum diina jiñ leen togg. Lahiban muy fo. Wala wan tey fo. Ñi nga xam ne diina ji ngay woote, dañoo dëkk de ko yëjji. De ko bañ a topp, de ci wax lu jagadi. Mu ne baxee leen seen yëjji ga. La may wàññi, te seen kaw la jëm. Wa xarathum nax leen. Alxayaatu dundu. Ad-dunya bu daa jegeen ci jeex. Su fekkee poñetam àddina mi tëkk ci seen loxo, moo leen nax ba tax ñuy tëbantu. Baleen rek. Baleen rek. Ñu nekk ca loola. Gaaf ga ci ñoom lay dikk. Dafa am ñu ne lii booba dañoo santaane gut jihaad. Wa zakkir na ngay waadee nit ñi. Bihi ci alquran. Nit ñi del wax ak ñoom. Te de leen waadee ci alquran. An tubsala ngir bu dee fu gàcceel. Ab sala. Ab sala ibsaal mooy baxee nit lu koy xalak. Wala gàcceel nit. Lu ci nekk dañ koy wax. Ibsaal mooy baxee nit lu koy xalak. Loolu mooy wax bi rek, dégg nga. Wala gàcceel nit. Lu ci nekk dañ koy firee. An tubsala ngir bu deefu gàcceel. Moo gën a neex a wolofal. Nafsun bakkan. Bi maa ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko. Nang de waadee nit ñi alquran. Ndax bul doon ku xam ne fa ngay seetaan nit ñi ci lu leen xalak. Loolu mooy wax bi. Bul doon ku xam ne fa ngay seetaan nit ñi ci lu leen a gàcceel.
Xam ne ba laysa laha ñeexalu ko moom bakkan boobu. Min dunillahi ku dul sama borom. Wali yoon aji méngoo ju koy dimbale. Wala sabion du càggeen aji tinu ju koy tereel mbugal. Bul doon kuy seetaan bakkan. Muy dugg ci xalkande ju xam ne su ca duggee dara du mën a dox diggante mook Yàlla. Du doon ku koy dimbale di ko fanqal mbugal. Du doon ku koy tinu di ko fanqal mbugal. Del waade nit ñi Alquran. Ndax bul doon kuy seetaan nit ñi ba ñuy dugg ci seen xalkane bopp. Dégg nga? Wa zakkir, na ngay waade nit ñi. Bihi ci Alquran. An tubsala, ngir bu deefu gàcceel. Nafsun benn bakkan. Bi ma kasabat ci lim fàggu. Mu doon bakkan bu xam ne laysa laha ñeexalu ko. Min dunillah wali sama borom. Wali yoon aji méngoo ju koy dimbale. Wala samiun du càggen aji tinu ju koy jañal mbugal. Wa in taadil. Xam ne bu jotoo. Moom jaam boobu. Kulla adilin, moom bakkan boobu. Kulla adilin, bépp ak jotu. Kon it la yuxad. Deefu ko jàpp min haa ci moom. Muy dugg ci alkande yoo xam ne su moomoon àddina ak li ci biiram, dana ko jaral jotu. Te bu jotoo woon kem loolu, duñ ko nangu. Ulaayika ñooñu. Alladina ñooy ñi nga xam ne. Ubsiloo toroxaleef na leen, mooy ba jébbal na leen toroxande. Mooy gàcceelee na leen. Bi maa ci li nga xam ne kasaboo fàggu nañu ko. Ñooñu nuur ci njubadi. Ba lu mel ni fekk leen ca. Ñooñu ñuy mubsaloona yi. Loolu nag pour yow ngay taxaw taxawaayu xet li nit. Mu bañ caa bokk moo gën. Lahum ñeexal na leen. Ñoom ñooñu nga xam ne ubsiloo. Sarabun naan. Min hamimin. Tukkee ci ndox mu tàng jir. Ñooñu yawmal qiyaama. Suñ duggee safaraw jahannama. Ndox mu àgg ci dayoob tàng lañ leen di nandal. Wa adabun ak mbugal. Alim mu daa ji méttital. Ak mbugal mu métti. Bi ma kaanu ci sabab si seen ak nekk. Yakfuruuna de weddi seen kufru ga moo ko waral. Ñoom musrikoona yooyu. Wax leen ne affaire dellu gannaaw, ku ma ci xoo, du ma ci dugg. Qul wax leen ne ana doxoo wa ngeen ne moo ñun danañ jaamu. Min dunillahi bàyyi sama borom. Maa lu xam ne la yanfa'unaa du ñu jëriñ dara ci buñ ko jaamu. Wala yadurrunaa du ñu lor dara ci buñ ko bañ a jaamu. Koo xam ne mënuñu indil dara. Suñ ko doon jaamu yi dara duñu fekk ci jaamu ga. Mënuñoo fanqal dara, mënuñoo koñe ci dara. Mënuñu teg dara. Suñ ko bañee jaamu dara duñu fekk ci ko jaamu. Kooku du ma ko jaamu de. Wa nuraddu deefu ñun duñ ko jaamu de. Wa nuraddu te deefu ñu delloo. Alaa aqaabinaa ci suñuy gannaaw. Defe nga ne dem ba dugg ci lislaam. De demati ci kufru. Dellu gannaaw googu. Loolu ñun duñ ci dugg de. Ban de sax daanaa ci gannaaw bu ñu gindee. Allahu Yàlla. Yàlla gindi ñu. Ñu nekk ci lislaam. Ngeen dañu xoo ci sirku. Ñii leen ci fekk. Dellu gannaaw gu toll ni génne ci lislaam dem ci kufru. Yéen jar ngeen? Kenn jaru ko. Kalladi mela mel ni koo xam ne rek. Istahwathu. Ndax loo ci tegu. Fëkk na ko. Asayaatinu saytaane yi. Fil ardi ci suuf si. Xayraana mbirum mu daa ji gëlëm. Lahu ñeexal na ko. Asaabun ay àndandoo. Yu koy xoonaan yet xoona ñuñ danañ ko xoo. Naan ko ilal hudaa jëm ci njub. Naan ko iitinaa dikkal ñu. Loolu xam nga liñ ni doon. Buñ ko defee. Mooy koo ànd ak ay nit. Dem ba ca kanam seytaane fëkk ko. Dem ak moom bokk ya de ko xoonaan ñu ngi nii, ñu ngi nii. Day def yereng rek. Nekk ak ab yonent. Mu xoole ci lislam. Nga dem ba ànd ak moom. Dal di jàdd dem ci sirku. Loolu mooy lan? Nekk kuy xoote jëm ci lislam. Nga dem ba ànd ak moom. Dal di teggi xaw xàll ba. Dem fa ngay toroxe. Te moom waxtu bu ne mu ngi xoote. Loolu nite la? Du nite. Loolu lañ bëgg a wax rek. Waaw, loolu lañ seen nite digi daal. Xaw giñ xaw ci yoonu xalaku. Te wax dëgg Yàlla ànd ak ku xam ne waxtu wu nekk mu ngi xoote yoonu mucc. Loolu la nitu rek. Koo ànd ak ay nit daal. Ñu dem ba ca xàll ba rek. Kon rong dal di ko fëkk dem ak moom rek. Mu ne yereñ bokk yi de ko naan ñu ngi nii, ñu ngi nii. Mu ne yereñ. Ku leen topp noonu lay mel de. Ku leen topp noonu lay mel. Dafa am ñu wax ne aaya bi ci Muhammad ibnu Abi Bakrin ci la wàcc, dafa am ñu koy wax. Ndax ñaari waajuram, baayam ak yaayam, Dañoo duggoon ci lislaam. Te mel ni moom bi mu juddoo xawoon nay xaw feneen. Ñu de ko xoo nag. Suba ñoom ñooñu de ko xoo. Tem tegge yu nag. Ndég lu ko nag. Kon mooy ki seytaane fëkk. Muy ay àndoor yu xam ne. Yad'uuna ilal huda. Xam nañu ne loolu la. Loolu nag du déggoo ak li Sayyidatuna Aysa wax. Sayyidatuna Aysa dafa wax ne Abu Bakrin ak njabootam, ay alquran yu néew moo wàcc ci ñoom. Ay yooyu ba mu koy lim, boolewu ci bii. Boolewu ko ci. Lim na ko waaye boolewu ci bii. Loolu la wax de. Loolu su fekkee wér na, danga ci xamee darajaab Abu Bakrin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam doom ji muy xoo moo tax alquran wàcc de wax lii. Da nga xam xëy ji Abu Bakrin ni mu hitteelee. Da nga xam itam diggante moom yonent bi ni mu demee. Su fekkee loolu am na, loolu la, waaye Sayyidatuna Aysa àndu ci nag. Xamu na lu wax de. Kalladi mela mel ni ku xam ne istahwadu fëkk na ko asayaatiinu seytaane yi fil ardi ci suuf si. Lahu mbirom ñaal na ko asaabun ay àndandoo. Ñu xam ne yad'uunahu ñu ngi koy xoo ilal hudaa jëm ci njub. Naan ko iitinaa dikkal ci ñun. Ay wut leen. Loolu ñun duñ ko mel de. Qul wax leen ne inna hudallaahi, naka njubal ak Yàlla gi, te muy diina lislaam mii, huwa alhuda mooy njub de. Njub li ko dox mooy diina Yàlla ji de lislaam. Lu ko mooy dalal la. Ku xoote jëm ci lu mooy lislaam, dalal ci nga woo nit ñi. Wa umirnaa digaleef ñun nañu nag ñun. Ñun dañ ñoo digal li nuslima ci suñu xomatu. Laam boo ko joxee maanaam baa, loolu la lay jox. Ma ne wa umirnaa bi an nuslima. Boo demee ci Ruuhul Bayaan, moom loolu la wax. Jalaalayni waxam noonu la demee. Dafa am ñoo dem wa umirnaa bihi. Da ngay natt leen loolu. Wa umirnaa digaleef nañu lislaam, digaleef nañu hudallaa. Li nuslima ngir nañu xomatul li rabbil alamin, ñaan borom bindéef yi. Lislaam lañ ñu digal pour nañ xomatul Yàlla mi borom bindéef yi. Wa an ak naka luy mbir. Aqiimoo taxawal leen asalaata julli. Digal nañ ñu lislaam. Digal nañ ñu iqaamu salaa. Iqaamu salaati ci lislaam la dugg. Kon hatful xaas alal aami la. Li muy tegtale mooy ngëneelal xaas. Li ko def mooy julli moo gën a foor ci ponki lislaam yi gannaaw sahaadataani. Wattaqoohu te ngeen ragal Yàlla. Woo moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne ilayhi jëm ci moom. Tuhsaroon la defi leen pang. Yawmal qiyaama. Ci kanamam ngeen di daje. Mu méngoo hisaab leen. Méngoo fay leen. Woo moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu as-samaawaati asamaani juróom-ñaar. Wal arda ak suufi juróom-ñaar. Bil haqqi mbirom mooy lamboo dëgg. Mooy ki bind asamaan yi, bind suuf yi, te bindu leen ci caaxaan de. Bindu leen ci caaxaan. Dëgg moo tax mu bind leen. War na nga fàttalil nit ñi. Wala na nga tudd. Yow yonent bi. Yawma yaqulu. Bis ba Yàlla di wax ne kun fa yakun. Mooy yawmal qiyaama. Bis boobu Yàlla di wax képp ku deewoon, na ko dekki rek mu dekki. Waaw. Bis boobu Yàlla di wax képp ku deewoon, na ko dekki rek mu dekki. Mu ne fàttalil nit ñi bis boobu. Waskur na nga tudd. Yow, wa na nga tudd. Yawma yaqulu bis ba dana wax moom borom bi. Dana wax lum na ma amal. Ne ko kun fa yakun mu am. Qawluhu waxi soo borom. Alxaqu mooy aji sax. Wala mooy dëgg guy tàbbi. Borom bi lu mu wax, luy tàbbi la, kum na mu am. Bam ne ko amal, dana am de. Wala hoo moom la ñeexal. Almulku nguur. Yawma yunfaxu. Bis baa def na wal. Fi suuri ci buftu bi. Buñ demee ba na mu bis penc. Ñi bëgg képp ku deewoon dekki. Israfil ñi walloo ko buftu bi. Su ko walee ba ñëpp dajee. Kenn ku nekk dana xam ne Yàlla rek mooy buur. Bu ne limanil mulku. Limanil mulkul yawm. Kenn du wax man. Kenn du wax diw. Moom mi laaj mooy tontu rek. Ne lillahi alwahidil qahar. Dégg nga? Alimul xaybi. Mooy ki xam xaybu.
Li ñu fàddu ñun lépp xam na ko. Li nekk ci biir xol yi, muy jikko yeeg xéene yi, yëpp xam na ko. Wa sahaadati, ak sahaada mooy liñ janool, muy jëf yeeg wax yi, yëpp xam na ko. Woo moom Yàlla, alhakim moo daa ji ñaw ci bindam. Ni muy bindee ku ci ñaw la. Alxabiir mooy ki xam biir mbir yëpp nag. Moo xam baatini mbir yëpp nag. Su ko defee bokk na ci ni ñuy waxee waa Màkka de wax dara ci xisaay ñi jiitu woon. Tey nag li ñuy jàng mooy xisaab suñ bay Ibrahim. Wana nga tudd yow yonent bi. Id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahim li abihi ñaxal baayam. Ibrahim ba mu waxee baayam Asara Asar, moom la baayam tudd. Na ko atattaxidu, da ngay jàpp asnaaman ay xërëm, alihatan ñu di yàlla. Yow ay xërëm ngay jël daf ko muy koy jaamu. Inni naka man araaka maa ngi lay gis, wa qawmaka ak sa bokk yi, fii dalal ngeen nekk ci réer mu beneen gudaaji bir. Li ngeen a def nii daal te mooy jël ay xërëm di ko jaamu, jàpp ne xërëm yi leen moom. Loolu daal moom man gisuma ko muy sabab du njub dara daal. Te itam nag duut ko nag. Ibrahim mu ngi juddu ci jamonoy Namruus. Su ko defee nag affaire yu juddum dañ caa wax ay mbir. Mën naa xam noonu la demee, mën naa xam demee wu ko. Waaye nit ku Yàlla barkeel la, koo xam ne nit ñi ñëpp ko nangul. Ba ci xéefar yi sax, lu ñuy doon doon ay bokkaalekat, dañoo damoo haskanu gi ñuy haskanu ci moom. Ñoom waa Quraysin. Su fekkee Ibrahim lañ safoo nag bay damoo haskanu ci ñoom, Ibrahim taxawaayam ci sirku dañ ko wane. Dañ xam ne ñoom newuñ ci dara de. Dañ xam ne newuñ ci dara de. Ñoom Ibrahim lañ safoo di damoo naan ci sëti Ismaayila yi lañ, moom lañ safoo tegu. Ibrahim taxawaayam ci sirku dañ ko wane. Kon ñoom dañ xam ne duñ dara, nekkuñ ci dara. Su ko defee dafa jumla bi jumla intiradiya la. Aye bii kon mu ne wa kadhalika, naka noonu ñi wane Ibrahim, nuri la ñuy wane. Wa kadhalika, naka wan googu, nuri la ñuy wane Ibrahima Ibrahim malakuuta samawaati, nguur ak Yàlla ci asamaani juróom-ñaar, wala ardi ak suufi juróom-ñaar. Dafa bokk ci li ko Yàlla defal, xamal ko sirru tawhid bi nekk ci asamaani juróom-ñaar, nekk ci suufi juróom-ñaar. Lum ci mën a doon rek rububiyya bi ci Yàlla xam, Yàlla xamal na ko ci. Lum ci mën a doon xaaliqiya bi ci Yàlla doon, Yàlla xamal na ko ko. Lum ci mën a doon malikiya bi ci Yàlla xam, Yàlla xamal na ko ko. Su ko defee dañ naan moom yëkkati nañ ko, taxawloo ko ci doj, ubbil ko asamaani juróom-ñaar, mu janoog lépp ba janoog xaras, janoog palaasam ba ca àjjana. Moo tax ñaan wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fil axirati la mina saalihin. Ñu ubbil ko itam suufi juróom-ñaar, mu janoog lépp ba janoog tahta sara. Du dara ci kàttanu suma borom, mën na koo defal jaam bu ko neex. Waaye loolu ñoom loolu ñun wóoruñu daal, wóoruñu daal. Dañ di wax ne itam bi mu gisee moykati Yàlla yi, dafa ñaan ab moykat mu halaku, mu dellu ñaan Yàlla beneen moykat mu halaku. Borom bi moo ko ne yow nag ku ñi nangu ñaanam nga, sama jaam ñi baleen ñaanalati halaku. Ñi nga gis ñii ma moy mi, ñii ma moy nii ñett lañ. Xam na koo xam ne danaa ko fi bàyyi mu tuub, su dajeeg man ma jéggal ko. Xam na koo xam ne bu tuubuti mën naa jur kuy topp. Xam na koo nag mooy halaku. Te kon nag bul ñaanati Yàlla kenn. Yëpp dañ koy wax ci moom. Mën naa xam nekk na, mën naa xam nekkut. Waaye lu mën a xew daal, gis na asamaan yi jur, gis na asamaan, gis na suuf. Wéetal Yàlla gi ñu war a xamee ci janoog asamaan yi, war koo xamee ci janoog suuf yi, xam na ci lu kéemaane kéemaane. Maarifa boobu ci xol bi moo tax Yàlla rek moo ko ñor. Làmmiñ bi mu jox ko Yàlla, jëmm ji mu jox ko Yàlla, njaboot gi mu jox ko Yàlla, wasak bi mu jox ko Yàlla. Dégg nga? Ndax làmmiñ wi Ci la walanteeru di indi ay barahin yu leer a leer pour saxal wahdaaniyatullah. Xam nga jox na ko Yàlla. Jëmm ji moom lañ dugal ci mbëq, sànni ko ci safara, delluwut gannaaw. Kon jëmm ji jox na ko Yàlla. Doom ji la tër de ko rendi li qurbaan. Kon njaboot gi jox na ko Yàlla. Te itam nag alalam naka jekku tumaranke ko moom. Kon léppam la joxoon Yàlla. Ndég rek am bu mu am dégg ci Yàlla. Loolu daal mën nañ ko jàppee ci aaya bi. Am na yoon nag ñun xamuñ ci dara daal. Am na yoon xamuñ ci dara, dégg nga. Am na yoon ñun xamuñ ci dara daal. Waaye xam naa daal Yàlla defoon na xol bi moom xam na dégg ci Yàlla. Dégg gu xam ne gu kéemaane la. Ba tax na léppam def na ko ci Yàlla. Tax na li dajee ci moom, da nga gis xeetu lëmm du dajee ci ñoom. Li dajee ci moom, da nga gis xeetu lëmm duñ ko dajale. Loolu moom def na ko. Def na ko, dégg nga. Mu ne wa kadalika, naka noonu de. Wan googu. Nuri lañ wane ñun Yàlla. Wan gi xam na ba pare. Waaye dañoo bëgg nga teewlu ko rek. Moo tax ñu de ali taabir bil mudaari. Malakuuta samawaati. Nguur ak Yàlla ci asamaani juróom-ñaar. Wala ak suufi juróom-ñaar. Wan nañ ko lii de. Wala yakuna, ngir na mu nekk. Minal muqiniina. De bokk ci ñi am yëqiin. Biñ ko wanee lii, dana ko jural mu am yëqiin lool. Mën naa am loolu lañ ci jublu. Léegi nag moom ak bokkam yi nag, bi nga xamee ne mu ngi leen a xoo ci tawhiid, bokkam yi jaamukati xërëm dëgg lañ. Te itam ñu gëmoon mbiri bi diw la. Dafa déparé wax bi. Ànd ak ñoom ci ni ñuy melee, ànd ak ñoom ci ni ñuy melee. Ànd ak ñoom di xéeg, di xéeg ba àgg fa mu soxla. Dafa ànd ak ñoom ci seeni pas-pas ci waxin. Moom di xéeg ba àgg fa mu soxla. Moo la wax ne falamma janna, ba lëndëmee, alayhi ci Ibrahim, allaylu guddi gi, raa gisoon na mu kawkaban bidiw. Jant dafa so, weer wi génnagut, xam bidiw bu feeñ. Ñi ne suura la, ñi ne beneen la. Waaye gis na bidiw. Dégg nga? Ba loolu amee, xaal mu ne leen, mu wax bokkam yi ne leen, haada kii rabbi mooy sama borom. Xanaa boobu man kii laa war a def Yàlla bu. Fekk loolu day waxee ak ñoom. Te nañ tollu rek. Waaye naan booba matagut mu kallaf. Su waxee lii duñ ko ko jàppee. Ak yenn tawil yi yëpp. Ismatul ambiya dégguwut ak yenn yi. Waaye daf de juble kat rek. Buy waxee ñi muy waxat. Ci niñ tollu rek. Waaye fasu ko. Haada rabbi. Falamma afala. Ba bidiw ba sooxee. Ba bidiw ba sooxee. Qaal mu ne, ah, laa uhibbu. Man de déet may sopp. Al-afiliina way sooxi, ah, man de Yàlla ju de jeex moom. Ah, defee mu ko dara. Waaw. Yàlla ju de jeex, dem ba ca kanam du xamati. Bu biddiw ba sooxee loolu la leen wax. Weer wi génn. Xëy na boo dañoo romb digg weer. Te rombe guñ ko lu bari. Weer wi ba mu génnee mu gis ko. Lu ma mu ne falammaa raa ba mu gisee. Alqamara weer wi. Baasixan mu daa ji fenk. Ba weer wi fenkee. Xaala mu wax bokkam yi ne leen. De haada rabbi. Kon kii la xanaa. Kon xiir kii la xanaa. Haada kii rabbi. Falamma afala. Ba biddiw ba sooxee. Xaal mu ne leen. Ah, la in lam yahdini, bu ma gindiwut nag. Rabbi sama borom. La akunanna dana ma nekk. Minal qawmi de bokk ci nit ñi. Addaalliina ñi de way réer. Ah, man nag su ma Yàlla defal sutura, Yàlla bu ma sànku. Jég nga laa uhibbul afiliina. Moom la roccee koo ci biddiw ba. Waaye weer wi moom bi mu ci roccee koo dafa dellu ci Yàlla. La in lam yahdi moo tax dafay yéeg rek. Ba àgg fu mu jëm ak ñoom rek. Ba àgg fu mu jëm ak ñoom. Léegi nag weer wi ba set na. Jant bi génn na. Leer ak weer wi nëbbu na. Ba leer ak weer wi nëbboo nag, mu gis jant bi. Lu mu wax? Mu ne falammaa raa ba mu gisee. Asamsa jant bi. Baasixatan mu daa ji fenk. Samsu dañ koy jigéenal. Waaye boo gisee mu ne haasa rabbi bi xabaram moo tax. Te itam wàllu Yàlla day jëmale taaniis. Du teggiin dëgg-dëgg. Waaye bu fekkoon du loolu, haasi yi lay wax. Qaal mu ne haada kii daal rabbi. Kon kii la. Haada kii sax akbar moo gën a rëy, kii sax moo gën a mage. Moo gën a mage ki ma njëkkoon gis ak ki ñaareel. Falamma afalat ba jant bi sooxee nag. Boobu la bëgg, boobu la wax la mu bëggoon a wax.
Qaal la wax ne yaa qawmi, yéen samay bopp, inni naka man bariwun aji dëñ laa mimma ci li nga xam ne tusrikoon yéen a koy bokkaaleeg Yàlla. Yi nga seen yëfi caaxaan yi, man génn na ci. Yi ngeen a tuddee borom nii, man bokkuma ci de. Inni naka man wajjahtu jubale naa wajhiya sama jëmm lilladi ñaal ki nga xam ne fatara bind na mu as-samawaati asamaani juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar hanifan mbir moom ma daa ji jeng jëm ci diina ji jub ji. Wa ma ana déet man minal musrikiin ma bokk ci way bokkaale yi. Man daal jaamu moom Yàlla mi bind asamaan yi, bind suuf yi, bind lépp lu ci def, moom laa de jaamu waaye boole mu ci keneen. Loolu la wax bokkam yi. Bu ko defee nag léeg-léeg muy wax dara ci seen xërëm yi, bokk yi naan ko xërëm yi dañ la lor de, xërëm yi baaxuñ de, dañ lay xalak de, dañ lay xalak de. Mu ne xam naa koo nekk ci lu wóor a di de, buy ragal loo koo nekk ci lu wóor, xaajo na seet. Xam naa koo nekk ci lu wóor a di de, buy ragal loo koo nekk ci lu wóor, ah, war naa seetaat boppam de, war naa seetaat boppam de. Moo tax waxaa jëwoo daggi hante na Ibrahim xawmuhu bokkam yi, nan ko soo bawu suñu xërëm yi ngay gorejal, xërëm yi dañ la xalak. Soo bawu sa teggiyu gi du baax ci yow. Yooyu la ko bokkam yi di wax. Xaala mu ne leen atuhaajooni. Ndax du nun bi sax dëwuñu ko de. Xam nga léegi fi'li juróom nun la ñuy rafaaye comme ni ñu ko jàngee ci naxwu. Léegi nag nun boobu su fekkee dafa ànd ak yawul mutakallim, nunul wiqaayati waroon a dikk, dañuy faral de doyloo genn nun gi. Léegi nag ndax nuunu rafin lañ dindi, doyloo nuunul wiqaayati, wala nuunul wiqaayati lañ dindi, kasra nuunu rafin, xuutee moo ci am atuhaajoonani. Xam nga loolu la woon. Fi'lu bi ñu war ko rafaayee nuun. Yawul mutakallim ña war a am nuunul wiqaayati. Ñu doyloo nag benn nuun bi. Ndax nuunu rafin bi la. Kon nuunu tawkiid bi, nuunul wiqaayati bi moo fi jógee. Wala nuunul wiqaayati bi la. Kon nuunu rafin bi moo fi jógee. Xam nga wuutee la henda nuhaa. Li nga xam ne moom la Ibnu Buna wax ci Ihmiraar, moo di nuunu rafin bi lañ dindi. Moom loolu la tànn. Boo demee ne wa hadfuha li nuuni tawkiidin wajab. Wa fii ka misli taamuruni ya xalab. Wala fa xayra llaahi taamuruni ya abudu. Loolu la wax. Moo xam fii nag. Atuhaajoonani. Ñi dindi benn nuun bi. Mën naa am nuunu rafin bi lañ dindi. Doyloo nuunul wiqaayati bi. Wala boog nuunu rafin bi lañ kasra. Doyloo ko indiwuñ nuunul wiqaaya. Lu ci nekk daal riwaay wax nañu ko. Dina ko baax a baax. Alxuraan waxi arab dëgg la. Waxi arab dëgg dëgg la. Dinañ ko baax a baax. Waxi arab dëgg la. Atuhaajooni da ngeen a daggi hanteeg man. Fillaahi ci Yàlla. Man Yàlla bi may jaamu. Moo tax ngeen dama jàmbaat di wax yi ngeen di wax. Waqad hadaani te Yàlla gindi na ma. Te man Yàlla bu ma wan ne lii mooy siraatul mustaqim, ma tegee ci. Loolu ci ngeen daggi hanteeg man. Atuhaajooni da ngeen daggi hanteeg man. Fillaahi ci wéet ak Yàlla. Waqad hadaani te Yàlla gindi na ma ne moom rek moo xeyo jaamu. Wala axaafu déet may ragal. Maa li nga xam ne. Tusrikoona yeneen koy bokkaale. Bihi ci Yàlla. Seen xërëm yi ngeen samp di jaamu. Naan xërëm yi dañ la def nangam. Man ragalu ma leen de. Mënuñoo lore. Mënuñoo jëriñe. Illaa ay yasaa xanaa soob rek. Rabbi suma borom. Say an dara. Suma borom soob lu ko neex nag. Mu teg ma ko. Mën naa nekk. Suma borom soob lu ko neex nag. Mu teg ma ko. Mën naa nekk waaye seen xërëm yi ragalu ma ko. Wala axaafu déet may ragal. Maa tusrikoona li ngeen a bokkaale. Bihi ci borom bi seen xërëm yi ngeen sampu. Ama ji lu may ragal koo mënalul boppam dara. Dana mënal kenn leneen. Koo xam ne fañ ko yëkkatee nga tëral. Kooku lu muy mënal ni. Kooku lu ko dañ ko yëkkatee nga tëral. Illaa yasa xanaa soob rek. Rabbi sama borom say an dara, sama borom nag mën naa dogal lu ko neex teg ma ko. Su bàyyi seen xërëm yi duñ ci dara, moo ko dogal. Wasi'a xëpp na. Rabbi sama borom. Kulla shay'in lépp la. Xel man ci xam. Xam-xamam nag moo gën a yaatu lu ne. Moom moo xam sama ëllëg. Comme ni nga xamee sama tey. Afala tatadakkaruun. Du ngeen waadu. Du ngeen xam li ngeen gëm.
Wa kayfa axaafu, naka laa di ragalee. Maa li nga xam ne asraktum. Yéen a ngi koy bokkaaleeg Yàlla. Wala taxaafuuna, te yéen ragalu leen ne. Annakum, nag yéen, asraktum, bokkaale ngeen. Billahi, ci Yàlla. Maa lu xam ne lam yunazzil, wàccewul. Bihi, ci moom, aleykum, ci yéen, sultaanan, wenn lay. Man na maa ragalee seen xërëm yi. Yéen ngeen di bokkaale Yàlla, tegu leen ko fenn te ñeme li ngeen nekk. Yéen ngeen di bokkaale Yàlla, tegu leen ko fenn te ñeme li ngeen nekk. Man ma di ragal seen xërëm yi. Koo nekk ci lu wóor a di kay, su ñemee lam nekk, xanaa ki nekk ci lu wóor war naa ñeme lam nekk nag. Waaw, loolu. Koo nekk ci lu wóor a di kay, su ñemee lam nekk, ki nekk ci lu wóor kay war naa ñeme lam nekk. Waaw. Wa kayfa axaafu, naka laa di ragalee. Maa asraktum, li ngeen di bokkaale seen xërëm yi. Wala taxaafuuna, te yéen ragalu leen ne. Annakum, nag yéen, asraktum, bokkaale ngeen, billahi, ci Yàlla. Maa lu xam ne lam yunazzil, wàccewul. Bii ci moom, aleykum, ci yéen, sultaanan, wenn lay. Fa ayyul fariqayni. Ana kan ci ñaari kuréel yi. Ahaqu, moo gën a xeyoo. Bil amni, ci mucc? Man ak yéen, ku ci nekk, ku ci gën a wóor lu mu nekk. Man mii jaamu Yàlla. Yéen ñi di jaamu xërëm. Nañ seet ku ci gën a wóor lu mu nekk. In kuntum, bu ngeen nekkee. Taalamuuna, di xam. Ana kan moo ci gën a xam, kan moo ci gën a nekk. Bu ngeen xamee ki ci gën a nekk ci lu wóor, soo boo ngeen topp ko de. Muy leeral mu ne alladina, ñi nga xam ne. Amanu, gëm nañ. Walam yalbisoo, te jaxaseewuñ. Imaanahum, seen ngëm. Bi zulmin, ñu ne sirku la. Ulaayika, ñooñu. Lahum, ñeexal na leen. Al amnu, mucc ci mbugalam Yàlla. Wahum, te ñoom. Muhtadoona, way gindeeku lañ. Ñi nga xam ne gëm nañ, ah.
6 heures jot na, 6 heures 4, 6 heures 3.
Moo tindi tuuti rek mbiru Ibrahima du sori. Ñi nga xam ne gëm nañ. Te ngëm gi raxuñ ci benn sirku. Ñooñ de dañ am mucc ci mbugalam ëllëg. Ñooñ ñoo gindeeku. Ba mu wàccee ne bi zulmin, dafa am ñum jaaxaloon. Ndax ku dul masoom, na nga amee iman te doo def zulmu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firee ne sirku la. Loolu moo tax mufassiroona yi loolu la ñu wax. Affaire Ibrahim. Mu ne wa tilka, loolu ñi wax. Hujjatuna, suñu lay wi. Badal la ci tilka. Lay wi ñu jox Ibrahim. Mu dalee ak ñoom ci biddiw yi. Jaar ak ñoom ci weer wi. Jaar ak ñoom ci jant bi. Ba àgg fa mu jëm. Suñ lay wóore. Aataynaaha, jox nañu ko ñun Yàlla. Ibrahim, Ibrahim. Muy lay ala qawmihi, ci bokkam. Ñoo ko gindi. Mu man caa waxee ay bokkam. Baxee leen. Ñun narfa'u darajaati la ñuy jàng, bañ a tanwiin de. Narfa'u, danañ yëkkati ñun Yàlla. Darajaati man, darajaay ku xam ne. Nasaaw, danañu soob yëkkati darajaam. Ñun ku ñu neex ñu yëkkati darajaam. Dafa am ñuy jàng narfa'u darajaatin man nasaa. Mooy narfa'u, danañu yëkkati. Darajaatin, ay daraja. Man nasaaw, ku ñu soob yëkkati. Inna rabbaka, naka sa borom. Hakimun, aji ñaw la. Ci tëral ci liggéeyam. Alim, aji xam la. Dañuy jàng ay bii rek. Nekk ba suba. Wa wahabnaa, mayoon nañu. Lahu, ñaal Ibrahim. Isa, bu ko defee ay bu yéeme la nag. 18 yonent ñoom lañ ci tudd. Du ne dañoo sàmm tartiib bi, mu ànd ak seeni ngëneel. Du dañoo sàmm tartiib bi, mu ànd ak niñ leen yónnee. Waaye ñoo ni doo mbir ñu ne nag, ñoom lañ dendale. Ay moom loolu ñu ni doo mbir ñu ne nag, moom lañ dendale. Moo tax ay bu yéeme la daal. Bu xam ne ñi nga xam ne ñoom mufassiroona yi dañ ci yéemu lool daal. Mu ne wa wahabnaa, mayoon nañu. Lahu, ñaal Ibrahim. Ishaq, Ishaq. Wa Yaqub, ak Yaqub. Mayoon nañ ko Ishaq muy doomam. Ñu may ko Yaqub muy sëtam bu xam ne fekk na ko fi. Doomu Ishaq la. Hadaynaa, gindi nañ. Kullan, képp ci Ishaq ak Yaqub. Kum ci mën a doon, tànneefu Yàlla la. Wa Nuuhan, wa hadaynaa, gindi woon nañ. Nuuhan, Nuux. Min qablu, ca njëkk Ibrahim. Ibrahim nag am na ku ko jiitu woon. Ku xam ne mu ngi bokk ci ibadullahil muhtadun. Muy Nuux. Gis nga ñett ñii, ñeent ñii. Ibrahim, Isa ak Yaqub ak Nuux. Daanaka mboolem ambiya yi, ci ñoom lañ cosaanoo. Ñooy seeni maam.
Ñoo ni loolu moom seeni masaya la. Buñ dajee ci nubuwa, dañoo wuutee dundin, wuute yi masaya. Su ko defee ñu ni doo mbir rek, ñoom la dendale. Ñeent ñi dañ leen dendale. Ndég ñoom ñooy usulul ambiya yi. Lu ëpp ci ambiya yi ñii ñooy seeni maam. Gis nga ni doo bi de. Wa gindi woon nañ. Min durriyatihi ci sëti Noox yi. Doo ko moomale Ibrahim. Ndax Loot dañ ko fi tudd. Te du sëti Ibrahim, bokkul njabootu Ibrahim. Min durriyatihi ci sëti Noox yi. Daawud wa Suleymaan wa Ayub wa Yuusuf. Gis nga mën a muñ lool. Boole nubuwa ak nguur. Mooy mbiru ñeent ñi. Muy Daawud ak Suleymaan, Ayub, Yuusuf. Kum ci mën a doon ràññeeku na ci mën a muñ. Te boole nubuwa ak nguur. Ñoom lañ ko xamee. Moo tax ñoom la boole. Xam nga seetlu nga dëgg dëgg. Xanaa ni muy waxee mu rekk la. Waaw, dégg ko de. Noonu la ko defee de. Gis nga ko. Wa Muusa ak Muusa. Wa Haarun. Wane mujisa yu rëy rëy rëy. Kooku mbiru Muusa ak Haaruna la. Moo tax mu dendale la. Dégg nga bu baax a baax. Wa kadalika naka noonu. Najzi la ñuy fayee. Al muhsinina way rafetal yi. Wa Zakariya. Wa Yahya. Wa Iisa. Dëddu àddina. Waaw. Mooy seen mbir. Ñu ni doo mbir ñoom la dendale. Ñoom la dendale. Ñu ni doo mbir ñoom la dendale. Ñu ni doo mbir ñoom la dendale. Ay bu yéeme la, bu yéeme yéeme la. Ah, bu yéeme la. Ñu ni doo mbir ñoom la dendale. Wa Zakariya. Wa Yahya. Wa Iisa. Ñetti ñi kum ci mën a doon, gindi nañ ko. Yëpp hatif la, wa Nuux wa min zurriyyati Daawuda yëpp ci lañ ko hatif. Mu ne kullun képp ci ñii. Min wa Ilyaasa. Dégg nga, waaw, waaw, mooy loolu, waaye bii loolu yooyu laa soxla, dégg nga. Wa Ilyaasa ak Ilyaas. Kullun képp ci ñile. Mina saalihiin. Mu ngi bokk ci way xiw yi. Wa Ismaahila ak Ismaahil. Wal Yasaha. Wa Yunusa. Wa Luutan. Ñii ay yonent lañ. Yàlla dogal na seeni sëriñ nekkatul ci àddina bi. Yàlla dogal na gisuñ it ay téere yuñ leen a tuddee. Doonte nubuwa gi ak masaya yi mu ngi ci. Lii moom ñoom ñii ñoo ko nitale, ñoo ko nitoo. Ñu ni doo mbir rek la boole, ñu ni doo mbir rek lay tegalal. Ay bu yéeme la. Wa faddalnaa, gënal nañ. Kullan képp ci ñii. Alal aalamiina ci bindee fi jamonoom. Ñii kum ci mën a doon rek sang la ci jamonoom. Ndax Yàlla jox na ko nubuwa. Te daraja bu toll ni nubuwa, ku dul nabi xamoo ko. Dégg nga? Wa gindi woon nañ wala wa gindi woon nañ. Min abaihim dara ci seeni maam. Wa durriyatihim ak seeni sët. Wa ixwanihim ak seeni mbokk. Ñii am na ci ñoo xam ne jub nañ ci seeni maam. Waaye teewul am na ci ñoo seeni maam jubuñ. Am na ñu bokk seeni maam ci te jubuñ. Am na ci ñoo xam ne seeni sët am na ñu jub. Am na ñu bokk ci seeni sët te jubuñ. Am na ci ñoo xam ne seeni bokk jub, am na ñu bokk seeni bokk jub. Maanaam jubal gi dafa matalut aba yi. Donte xam na ca. Matalut suriyaat yi. Donte xam na ca. Matalut ixwaan yi. Moo tax ñu jëfandikoo minam tabain. Kum ci mën a doo daal, ñay xaskanu ci moom, xam na ca ñoo do waaja. Loolu mooy wax bi rek, dégg nga. Wa hadaynaahum, gindi nañu leen. Ila siratin, jëm ci yoon. Mustaqimin wu daa jub. Ñoom ñëpp teg na leen ci yoon bi. Wajtabaynaahum, tànn nañu leen. Wa hadaynaahum, te ñu gindi leen. Ila siratin, jëm ci yoon. Mustaqimin wu daa jub, tuuti rek moo des. Mu ne saalika, diina jooju ñu gindi leen. Hudallah, mooy njubal ak Yàlla. Yahdi, dana gindee moom Yàlla. Bihi, ci njubal googu. Man yasaaw, ku mu soob jubalam. Min ibaadihi, ci jaamam. Lii mooy gindig Yàlla. Te kum na ma gindi, moo lay gindil boppam. Seen daraja yi, suñ defoon sirku, seen liggéey day yàqu de. Wala wasraku, bu ñu bokkaale woon ñoom ñi, ak seen daraja yi lu mu réy, ku ci defoon sirku, la habita, kon sippeeku, anhum, wëlis leen. Maa kaanu, la ñu nekkoon, yaxmaloona, di ko jëf de. Ku ci defoon sirku, liggéeyam fa yàqu de. Kon ne ko àggut fenn de def sirku, waxi noppi. Ulaayika, ñooñu le, tuuti moo ci des rek. Aataynaahum, jox nañu leen. Alladina, ñooy ñi nga xam ne. Aataynaahum, jox nañu leen. Alkitaaba, ay téere.
Wal hukma ak hikma. Mooy wala boog nga ne xam-xamu hikma. Wa nubuwata ak solo. Ñii de xam nañ lii. Fay yakfur su weddee nag. Bihaa ñett yi. Muy kitaab, hukmu, nubuwa. Su amee ñu ko su ko weddee. Haula i ñii. Waa Màkka yi buñ la weddilee lii. Faqad wakkal naa wakiil nañ de. Bihaa ci yooyu. Xawman aw nit. Ñoo xam ne laysoo déet ñoom. Bi kaafiriin ñu demay weddi. Bihaa ci xam ne ñu la boole. Duñ la weddi de. Ko Abu Bakar ñim ni doon. Xam nga ñett yi ñu joxoon gaay yooyu. Su amee am na, su dee am na ñu la koy weddil. Am na ñu la boole. Duñ ko weddi. Tuuti rek moo def. Ulaayika ñooñu. Alladina ñooy ñi nga xam ne. Hadaahum gindi na leen. Allahu yàlla. Ñi aw nit lañ ñoo xam ne. Yàlla moo leen tànn. Gindi leen boppam. Faqtadi fa bi hudaahum mooy fa bi hudaahum. Faqtadi nanga roy, haa bi haa u saktala. Du damir. Faqtadi nanga roy. Bi hudaahum ci seen yoon wa. Nanga roy seen yoon wa. Gis nga ñii ñu wax la. Kenn ku nekk. Dafa am masiya buñ ko xamee. Yonent bi ñu ne na roy ñëpp. Loolu mooy dafay dajale masaya yëpp moom kenn. Loolu ki nga xamee ne mooy gën ci mursaloona yi. Ñii kum ci mën a doon dafa am masiya buñ ko xamee. Ñu ne yonent bi na roy ñëpp. Loolu mooy dafay dajale masaya yi ñii. Loolu ci nga xamee ne moo gën ci yonent yi. Loolu doon na ci tegtal, dégg nga. Xam nga xéeme la, dégg nga. Faqtadi na nga roy bi hudaahum. Qul wax leen ne. Laa as'alukum, man de laajuma leen. Alayhi ci alquran. Ajran genn fay ngeen ma jox de. Waaw, man de waaye li ma leen waxal nii. Fayee ko ma leen ci dara. Déedéet. In huwa dégg moom. Illa zikra ndara muy waade rek. Bu bawee ko ci yàlla. Lil aalamiina ñaal mbindeef yi. Lu yàlla indi la rek. Pour ñu waadee ci mbindeef yi rek. Ñi gëm ñooy jëriñu ci waat gi nag. Waaye loolu la de. Waat ci nit ñi jinne yi daal. Loolu ñu ma ko joxee. Waaye du ne fa am dara lu ma leen wax ne. Na ngeen ma ko jox ci li ma leen waxal. Waaw, kon ñu jàng loolu. Sadaqallahu al-azim. Wa ballaga rasuluhu.